Incha Allah.
Président nag, dañuy yóbbante rek ñu fàttali les nouvelles dispositions. Dañuy wax ne arène bi léegi, lépp loo xamante dafa am bakkan di dund, dañ ko formellement interdire.
Ay muus ak yooyu.
Picc, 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 picc yi nga xam ne dañ ko indi, ginaar rek, lu mu mënti doon, lépp luy dund.
Pison. Dañ ko tere.
Bu mu ñëwati ci biir arène bi.
Jara Yaa ngi dégg.
Lépp loo xamante ne day dund, buñ ko indeeti ci arène bi. Loolu nag wax nañ ko, amul di ko nëbb. Déjà ci biir, ci bunt bi, dinañu fuye képp, bépp mbër buy dugg, sa butéel yi nga yor, sa saako yi nga yore, yi nga takk yépp, danañ ko tekki, fuye ko ba mu mat sëkk. Nañu xam loolu. Jërëjëf.
Presse bi am na ñu yor si ndax am na ci presse bi ñu yor ay si ndax di ko indaale. Loolu moom dañ ciy waxaale, mais maa ngi ñëw, maa ngi ñëwaat foofu. Fatma Dia, maa la ko may rek benn moo nga ñuy waxal combat bi, parce que yow yaay tey yaay représenté presse bi. Le 12 bis bu mag la, ay ndaanaan lañ ci boole. Gis nga ñaari jàkkaarloo yi ni mu demee. Alors lan ngay wax? Caméra baa ngi nii, jugal taxaw, jugal. Waaw, moom ci biir dafa xaw a kii quoi. Mama yaa champion Tëngéej.
Waaw Modou, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu assistance bi fi nekk, di nuyu képp koo xamante ne yaa ngi ñuy suivre à travers 2STV, di félicité waat encore une fois waa Jàmbaar Production. Ñu ngi leen di félicité parce que tey dañoo indil journée des espoirs boo xamante ni dañ ko doon xaar. Ndax boo gisee combat Niang Ballo ak Mbaye Gouy Gui, combat bi promoteur yi ko bëggoon bari na. Mu nekk combat boo xamante ni tey am na fu mu war a mën a yóbbu làmb. Ndax boo gisee Mbaye Gouy Gui, kon li may wax rek, dafa def loo xamante ni tey bu ko neexoon bañ a bëri ki nga xamante ne moom mooy Niang Ballo. Mais gis nañ làmb dafa am fu mu toll. Moom mu ñëw tey jël Niang Ballo. Niang Ballo nag ñu gis ni mën nañu wax ni 2 ans yi dafa def ay preuve am. Def ci côté performance. Tegle ay victoire am tey ba egsi foofu. Mu nekk combat boo xamante ni ñoom ñaar, kii xeexkat la. Kii bagarreur la. Ndax nekk na combat boo xamante ni gars yi ñi ngi analyser, mais mën nañoo juum. Ndax tey buñ da ngay dégg ñu naan Mbaye Gouy Gui du xeexkat, mais Mbaye Gouy Gui gisaguma mbër bu ko fi dóor. Te boo gisee Mbaye Gouy Gui day nax gars yi ci mëninam. Ndax boo gisee boo naan ko sax parfois dañ koy mbalak naan ko mënoo bëre, mu ne mën naa daan.
Da leen forcé Bëre loo leen li mu mën.
Waaw, parce que parfois danaan la mënumaa bëre mais mën naa daan. Boo gisee ki nga xamante ni moom mooy Niang Ballo, nekk na xale boo xamante ne adversaire yi mu doon bëreel ak Mbaye Gouy Gui dafa am différence. Parce que Mbaye Gouy Gui ñi mu bëreel, Niang bëreewul lool, bëreewut ak ñooñu.
Ñoom, waaw.
Mu nekk combat boo xamante ni moom dañ ko ciy xaar.
Niang Ballo.
Mu def exploit moom Niang Ballo, parce que tey bu defee exploit ci kaw Mbaye Gouy Gui, tey làmbam dina am fu mu jóge. Mais tey Mbaye Gouy Gui am na foo xam ne bu fa toll dañ naan ax day am feneen foo xamante ni tamit dañ naan mën na ko fa yóbbu, mënu ko fa yóbbu. Mu nekk nag combat boo xamante ni combat bu neex a neex. Ci biir loolu nag di ñaanal ki nga xamante ni moom mooy Coly Faye, ñi ngi koy ñaanal li ñu dégg, ndax amaguñ ci information boo xamante ne mën nañ cee communiquer.
Moo tax waxuma ci.
Waaw, moo tax ñi ngi koy ñaanal rek, bu dee jàmm la, incha Allah, le jour ji. Ndax gis nañ tey Petit Lo bu ñu gis nii dafa mel ni dafa xaw a stressé wu tuuti. Mais en tout cas daal Petit Lo, Niang Ballo, Coly Faye d'une part, ñi ngi koy ñaanal. Yal na ko Yàlla nattu yooyu noonu, yal na ko Yàlla teggi ci barke yonent bi.
Kontaan ci yow bu baax a baax a baax, jërëjëf, kontaan ci yow. Jara bàyyi indi si ndax arène ba loolu baaxul, day yàq suñu liggéey. Badou 100%, l'homme de Grand Dakar. Deux mots ci bisu le 12 balaa ñuy jox Baye Jili borom jàmbaar mu tëj ko.
Waaw, di nuyu assistance bi yëpp, di kontaan ci képp koo xam ne nii mi ngi seetaan à travers la 2STV. Di ñaan nag bis bi, li ma waxoon, appel bi nga xam ne ni lancé woon naa ko, ñaari champion yi, rawatina ñi nga xam ne ni tey ñoom ñoo ciy bëre, xam ni ils ont l'intérêt et l'obligation ñu tëj arène nationale. Ndaxte loolu tey dafay répercuter ku ci nekk sa carrière.
Bien sûr.
Le 12, journée jàmbaar 100% espoir. Journée bi dañ kaa tëj. Loolu tey jii ne ndam la ci képp koo xam ne ni tey yaa ngi bëri ci bis bi. Di wax tey jii nii Mansour Ba di ko masaw bu baax a baax, waaye jarut ñu koy masaw, ndaxte tey Jàmbaar Production structure la boo xam ne tey ndaanaan lañ. Ku ci nekk assurance su jógoon fii léegi léegi, keneen mën naa ñëw toog fee def une communication boo xam ne nii dina leer. Kon tey ñu ngi woo supporter, am di jàmm, xarit ñëpp ci bis bi, ñaan bis bi jàmm.
Jërëjëf.
Modou Mbaye dina ñaanal jàmm bu baax a baax, Di ñaanal jàmm moo très cher abo fiw.
Kontaan ci yow. Jaajëf.
Waaye di nuyu mes amis de la diaspora yi bëggee làmb, di la bëggee et di ñëw chéri Christina, maa ngi koy bëggee.
Jërëjëf, kontaan ci yow bu baax a baax a baax a baax, l'homme de jàmbaar. Information. Pour information, alhamdulilah, Petit Lo am nga problème, Coly Faye ñibbi na këram. Bu la douze, bu la douze, bu la douze, Dafa doon jaay stressé di nappaate taxaw fi naan mënu ma wax quoi.
Mais Modou Mbaye.
Ay dof dof le 12. Xaaral ma ñëw abo. Coly Faye ñëw na, ñibbisi na.
Waaw.
Alhamdulilah, jugal taxaw.
Salaamaaleykum Modou. Maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu assistance bi yëpp. Di sant Yàlla bu baax, julli ci Yenent bi, sant suñu ñaari waajur, ñaanal ñëpp jàmm. Parce que yaakaar naa ne bisu Jàmbaar Production nii rek la mën a demee. Ndax yaakaar naa ne bu Jàmbaar wootee, amateurs yi dañuy kontaan, mbër yi tamit aussi dañuy kontaan. Ñuy félicité bu baax a baax a baax présentation bi nga xamante ni xale yi def nañu ko. Li ñu doon xaar rek mooy tarkindaa bu ñuul bi dafa am lu mu ameel ki nga xamante ne mooy Petit Lo. Yaakaar naa ni ñëpp ñu ngi ko doon xaar, waaye ñuy wax amateurs yi rek, incha Allahu rabbi, Yàlla suñ borom dina dogal bis boobu dina am. Mbay guy gi ñang mbaalo Modou, dafa am benn mbay guy gi bu ma gis fan yële bi ma demee di ko jëli. Dama gisoon mbay guy gi boo xamante ni macha Allah, mu mel ni dafa xaw a wàññi poids, mais dama gis seen dernier seen face to face bi passé, ñu gisaat beneen mbay guy gi.
Mu changé, mu soppeeku.
Mu changé ci doole, ci gëm-gëm, ci lépp, parce que ñu bari dañ doon wax ni première face to face fu mu amee digganteem ak Ñang Mbaalo, Ñang Mbaalo day jël lu mu moom. Mais tey dafa mel ni mbay dafa ñëw, ay mbokkam dañu ko ñaax, parce que Ñang Mbaalo li mu la def ci face to face bi bii passé ak tey, dafa mel ni mbay am na leneen loo xamante ni déy nañ ko ci combat bi. Wax na ko Ñang Mbaalo léegi, bëggoon nañoo xam li mu dee Ñang Mbaalo lan la, lan lañ dee mbay guy gi ci combat bi. Ñang Mbaalo dafa am benn xadar boo xamante ne moo duñ koy gis ci moom. Xadar bii muy incarné, est-ce que ci digg géew bi dina ko imposer mbay guy gi mi? Ndax mbay lépp lu mu jàpp moo ko moom, te ñëpp nee nañ mbay Ñang Mbaalo xeex mooy avantage. Est-ce que Ñang Mbaalo li muy wane fii ci digg géew bi dina ko wane ci kanamu mbay guy gi? Maa ngi lay jaajëfal bu baax, mbay.
Kontaan ci yow bu baax a baax a baax, macha Allah. Mbokk yi, ñooñu ñooy ndaw yi nekk ci làmb ji, xarañ, ñoo ko yëngal. Waxal aca micro mbër yi, micro ñaari champion yi, waaw.
Moo.
Waaw.
Maa ngi nuyu Thierno.
Wul kii.
Thierno borom ëypal, doomu ndeyu Mbay Seefa ak Soo. Maa leen di nuyu baax a baax, di nuyu Abdou Tall bu xarañ loo, borom parcelle, sama doomu ndey, sama xarit.
Ñooñu booy woote nga woo leen.
Abdou Tall sama doomu ndey la de.
Waaw, booy woote sama xarit la man mii, sama doomu ndey Waaw, man tamit sama doomu ndey la.
Parcelle la dëkk, mais mu ngi Sandaga. Waaw, di nuyu ñu dëkk parcelle ñëpp ne Sandaga, sama mafia bi Waa, déggoo li ma Moo maa ngi nuyu sëñ Mbay si Abdou, léegi la ma doomam woo.
Jëli nee na da ngaa changé ci diggante bi. Luñ la dee.
Sama sëriñ, sama xarit.
Macha Allah.
Ne ma santal waa Tiwaawan gépp. Sëñ Mbay si Abdou doomam léegi la ma woo.
Macha Allah.
Malick Balla Gaye, maa ngi koy nuyu baax, sama doomu ndey, sama xarit.
Kii nee na luñ la dee.
Déey, non, déey amul de. Lam du ay wallu de. Ay aw fii aw fee di wut ndimbal. Non, non, fi mu ne nii, fi mu toll, xam nga lan la? Doole ak liggéey bu wér. Xam nga li ma la wax moo fa am, mais pas ay wallu di wut ndimbal. Lamb ji, xoolal, bu ma ci naree négocier dara, négocier ñëw ci lamb ji di négocier, Yàlla na ma dóor ma daanu.
Ñang booy bi nee na ndax li ngay wax le 12 di nga ko dëggal, di nga ko def.
Waaw, moo damay woowaat tamit Mbay Kouthia quoi, Moussa waay pelante woon.
Waaw.
Waaw, maa ngi koy woo si combat bi quoi. Comprendre nga? Waaw, Mbay Kouthia mel na Moussa waay pelante woon.
Ok.
Di la wax tamit, xam nga yow Jéey sa grand frère la, soo jógee fii nga dem baalu ko àq. Waaw.
Jarbaatu jéey ngeen Abdou Sène.
Sa waay lu mu wax?
Abdou Sène du jarbaatu jéey.
Bàyyi ji
moo may andi jéey di sama papa, di sama xarit.
Li nga wax demal baalu ko àq.
Booy dugg Dama ne jaxase mënoo ko.
Waaw, wuy ma.
Booy jaxase nga jaxase ñeneen.
Waaw, wuy leen ma,
Jéey sama papa la, sama xarit la.
Kaa leen waxtaan.
Maa ngi nuyu nag famille Kanji yëpp. Kanji production, seen famille maa ngi leen di nuyu, di nuyu waale Bamba rakku Kanji. Déglu ma. Ku gën a yaru ay ku gën a yaru ay supporters, yàlla na la Yàlla may ndam. Ku gën a yaru ay supporters.
Moo
Ku gën a yaru ay supporters, yàlla na la Yàlla may ndam. Waaw. Reewande moom amul benn sens.
Reewande moom amul njëriñ.
Waaw kay, te lekk te nag déglu ma, di kontaan di kontaan, di kontaan, moo di kontaan ci waa fédération.
Moo dama wax
Bég naa ci ñoom torop. Làmb ji bu ngeen ko téyee nii rek, léegi mu réglé.
Waaw, léegi wuy ma.
Ñii labajal dem.
Waaw, wuy ma.
Ñii doon ay mbër.
Waaw, wuy ma.
Point.
Loo wax yow?
C'est que moo.
Waaw. Ñang.
Yi dafa neex naan ma fédération.
Fédération.
Yow ñii, yow yàlla leen fi Yàlla gën a bàyyi.
Amin.
Yàlla ngeen fi gën a yàgg.
Amin.
Waaw kañ.
Aha.
Moo waaw Fadia, waa Fadia, cité Fadia.
Waaw.
Du ma leen fàtte, mafia yi xam nga, waa cité douane.
Xaar.
Waaw.
Wale, xaar, xaar, xaar.
Nations Unies, frontière. Cité Aline Sow.
Waaw.
Cambérène.
Waaw.
Mafia yi danoo takku.
Wuy ma fii.
Di waajal.
Waaw, wuy ma.
Waaw.
Aboo fiw gis nga ñaari ndaanaan yi, dama lay bàyyi rek parce que heure bi jot na, ñoom dañ leen di bàyyi ñu woote. Mais abo, yow ak buur yéenay tëj waxtaan bi ci ñaari xale yi, abo.
Yow.
Déglu leen, déglu leen, déglu leen, déglu leen ndaanaan yi wax. Aja.
Waxal.
Waaw, moo ci bataille psychologique bu metti lañ nekk. Ci bataille la boo xamante ne ni wax dëgg Yàlla, ku ci nekk rek yaa ngi xool noonu stratégie bu la mën a may ndam ci combat bi. Mais Modou Mbaye, Mbaye Guy gi, Modou Mbaye.
Waaw.
Mbaye Guy gi dafa nekk mbër boo xamante ne nii combat bi vivacité, rapidité. Explosivité dafa bokk ci li koy dimbale ci biir combat bi.
Li koy dimbali ci combat bi. Mbaye, Mbaye, waaw, wuy leen ma fii, wuy leen, jàppale leen ma rek, ñëwal.
Waaw, ma ne Mbaye dafa nekk champion boo xam ne moment bi ñu nekk, vivacité, rapidité, explosivité dafa bokk ci li koy dimbali ci combat bi. Parce que moom toujours ay làmbam lu tax muy metti rek, parce que diib moom moo tax muy metti. Booy bëree mbër boo xamante ne dafa am safara te xeexkat la. Toujours rek ci vivacité, rapidité nga mën a def. Balaa ngay gën a xam ne balaa ngay gën a nekk ci biir combat bi. Loolu moom moo lay dimbali nga réussir bis bi quoi.
Fiw, est-ce que mbër mu mel ni Ñang Baalo, man jàpp ma ni que Mbay Guy gi su ko ëpp doole dëgg war na ko mën daan, est-ce que?
Non, mais combat la bu yéeme buur. Am na lenn loo xamante ne ni
mun. Est-ce que remarque bi may wax yaa ngi koy remarqué wala?
Waaw, non, mais
jàpp naa ne que dëgg la Mbay Guy gi tey.
Safal bi, safal bi, mënoo bàyyi safal bi te xam ne safal bi.
Fiw.
Buur, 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 bëggal jàmm.
Tuub naa léegi. tuub Naa, non, tuub naa.
Tuuti jàmm. Changé nga.
Naa, changé naa.
Mais léegi lan ngay wax ci xale yi ci bis bi, wàccaay bi? Parce que
En tout cas mën nañu wax ni que journée la bu ama am solo.
Tolluwaay bis bi.
Parce que espoir yu mel nii, dama wax ni tey ñi nekk aux élites.